Parti. Un combat choc. Un combat de deux espoirs. Deux techniciens, deux phénomènes. Ndeysaan, Niokh Mbadakhoune en bleu. Papa Ndiaye alias Secteur de Galangué à gauche. Ndeysaan, le fils de Ngor Galangué. Ndeysaan, ñaari bërekat, ñaari ndaanaan, toloo doole, toloo taxawaay. Combat bi combat jinne la. Ñaari xale yu ku ci nekk da ngaa nekk ci yoon. Ndeysaan, combat bu nar a neex, ku ci yéex doo gis jël bi. Papa Ndiaye alias Secteur de Galangué, Niokh Mbadakhoune. Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen bëri leen, waaye loolu dama jàpp ne matul wax. Ñaari xale yi dinañ bëre, ndax ay bërekat lañu ñoom ñaar ñëpp, ay attaquant lañu, kenn du xaar. Papa Ndiaye, Niokh Mbadakhoune. Papa Ndiaye, Niokh Mbadakhoune. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na ko amul dóore. Lamb simple lañu wax. Secteur de mu ngi accéléré. Papa Ndiaye, Secteur de Galangué daan na Niokh Mbadakhoune.
General TV, don't give me that, give me goal,